Tolluwaay xaw ma président la, xaw ma président mu ñuy wax ay Thierno Bocoum parce que sëñ Saliou. Maa ngi nuyu Adja Khoudia, maa ngi dem Jurbel toj ko rajax jaar Ndakaar. Maa ngi leen di nuyu ku ne ak sa tur ak sa sant. Man la seen xarit, seen mbokk, seen xuloo waale, seen comédien, seen reetaanloo ba tas, seen anti no stress Madické Niang. Tey ñu war a wax tolluwaay réew mi, li nga xamante ne mooy coronavirus, muy feebar bu lëmbe àdduna bi, toj fépp, fu mu dugg ne fa rajax. Ñu bëggoon cee waxtaane. Bokk na ci li ma dégg, xaw ma président la, xaw ma président mu ñuy wax ay dañuy tëj li nga xamante ne mooy tànn beer yi. Yow naka ngay jëlee tànn beer? Tànn beer nu mu bëree xumbaay ak tànn beer nu muy tojee foofu ne rajax, nga jàpp ko tëj ko, loolu tamit war nañ koo bàyyi. Bëggoon naa wax ci li nga xamante ne tamit mooy élèves yi mu bëgg a jël yóbbu leen ci classe yi, élèves ñi nga xam ñooy def examen, ay xale yu ndaw nga xamante ñoom ak mbonaat yeeg kaña yeeg ñoom seen ñoo yem, nga bëgg leen a jël, xamuñu dara ndeysaan, nga bëgg leen a jël ba ci sëñ Saaliw yóbbu leen ci école yi, tàkkaka leen ay gafaka, kenn xamul loolu. Am na coalition bu ñu def nag, man ak Ousmane Sonko, Idrissa Seck ak Thierno Bocoum ba ci sëñ Saaliw. Maa ngi nuyu Adja Khoudia, maa ngi koy nuyu bu baax, ba mu moo ko fàttee rek tey du baax. Kon maa ngi koy nuyu. Coalition bi nga xamante ne mooy mbot corona, sëlëm ko suuf, jàpp corona, génnee ko Sénégal. Ñun coalition boobu lañu créé. Bëggoon naa wax ak sénégalais li nga xamante ne moo fi weesu, mooy suñu élection yi, parce que dem nañ Louga toj ko, jaar Mbuur toj ko, dem Jurbel toj ko rajax, jaar Ndakaaru tosaare ko. Bëggoon naa nag buñ demee ci élection yi nag, foofu lañ jaar am 1%. Bëggoon déwén nag bu soobee Yàlla 2024 ñu tollante am jéem am 2 wala 3%. Seen mbokk, seen xarit Madické Niang, Madické Niang l'incontournable, l'incontournable, ki nga xamante ne mooy bëggal askan bi. Madické Niang foofu nee na rajax.